Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk si turam ak santam, di leen siyaare bu baax a baax, di leen baal wax te di leen ko baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mbooleem jéggal, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxal Basiir mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem jullit, di ñaanal si Maam Mbakkam si Fall, yàlla na borom doole njéggal ak yërmande te taxaw njaboot gi, barke Cheikhul Xadim. Di siyaar bu baax sëñ Moustapha Diarra Xaadimu Xadim, di ko ñaanal tawfiix ak yokkute bu baax ci liggéey bi nga xam ne suma na ko borom Tuubaa, mu ànd ko mbokk ak taalibe yëpp, barke alquranul karim. Kon ñiy ziare mboolem ñi nga xam tamit ñooy topp seen bii di Saxum Touba ci toolum ndaw ñi, émission bii di toolum ndaw ñi, ki leen koy defal di Cheikh Bassirou Dieng. Di leen nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel te di leen jéggulu ci bépp njumte boo xam ne am na ci. Di leen jaajëfal tamit ci lépp loo xam ne jàpp ngeen ne lu normal la. Di leen siyaar bu baax a baax, incha allahu rabbi. Tey nag ñu fas yéene dikk ak yéen ci lenn ci wax ci war may lislaam ci jigéen wala war may jigéen ci lislaam. Thème boobu nag am na lu ko sabab. Bu ñu demee ba ca biir, ku topp waxtaan wi bañ a tàmbali ci commencement bi rek daal di taxaw yam foofu, ku ko topp ba ca digg wala ba mu jeex, da nga xam li wund wala li sabab thème boobu noonu, incha allahu rabbi. Bu ñu waxee war may jigéen ci lislaam, jigéen ci jëm boppam kenn mënu koo jox worma ju rëy ju toll ni ji ko lislaam jox, ndax worma ji lislaam jox jigéen, lislaam rek moo ko amee, kenn amewu ko. Ndax bu ñu seetee ca ginnaaw balaa lislaam di ñëw, képp koo xam ne jigéen la, jigéen judd na, sa soxna am na doom muy jigéen wala sa jabar, ndax booba jëpp wuñ leen woon ay soxna, jëpp wuñ woon leen ay nawle bu njëkk avant l'islam. Képp koo xam ne sa soxna am na doom muy jigéen, jërul nga koy wax kenn, mooy dañuy xool xar kanam ba rek gis mu ñëkk, mu diis lool, mu am lu ko naqar lool, day mel ni jëmm ji dafa am ku mu faatule wala dafa am naqar wu rëy, ndekete yoote soxnaam dafa jur doom jigéen rek. Moom la alquran di wax naan wa ida bussira wala ida bussira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu musfadan wa huwa kadhim. Waaye du ci yem, yatawaara min alqawmi min suui ma bussira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turabin ala saa ma yaxkumuun. Boo gisee ni suñ boroom jëfandikoo foofu ida bussira ahaduhum, ndax waa ji moom mi am doom ju jigéen am na ay moromam yu bare bari yu koy sàkku yoo xam ni bëggoon nañ ko te mënuñu koo am, moom la ko suñ borom dimbalee defal ko tawfeex jooju. Suñ borom ni moom mooy wërsëgale ñii doom yu góor kase, ñii doomu jigéen kase, ñii duñ sax far am doom. Suñ bëggoo wërsëgale la doom jigéen nga am ci naqar wu tol noonu, nga xam ne lañuy mujj def mooy génn dem, tey du dem ci pénc ma ki loolu dal, génn dem ci àll ba am lu ko naqari. Boo demee ba xam ne loolu mënta wëy te du solution bi, mën naa dëpp ñëw, bu ñëwee mën na koo xoj mu dee, wala mu rendi ko, wala sax mu gas ko suul. Bi islam dikkee teggi loolu lépp jigéen, kon war ma gënta mag lu gën ko rëy. Ak àggoon na sax ci di doon jigéen far force ci jamono yooyu, sa mag jóge fi wala sa rakk jóge fi, nga doon soxna sa far force kër xën aw tawam te doo ko neexal. Alxuraan dikki jële fi loolu ne bis nekk tey loolu bu mu amati, képp kuy jël jigéen soxla ko soxna, da nga koy neexal, waxtaan ak moom ba mu nangu ba d'accord, ay kilifaam nangu, nga doog koo jël ci sart ci sariatul islamiyya. Yaa ayyuha alladina amanu laa yaxillu lakum an tarisu nisaa karhan. Kon loolu moom alxuraan ne bis nekk tey loolu na dakk, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla lay waxal. Am ci ñoo xam ne dañ daan donn seen ay soxnay baay, sa baay jóge fi nga donn ko, donn ay soxnaam, soxnaam yi ndaw. Am na ñu ko daan def ci jamono, donnaale alali soxna ya, nga xam ne ak àggoon nañ ci xañ jigéen àqam ak yelleefam. Buñ la xasee donn dañ lay moom sa alal, alal ji ñoo koy moomaale, dañuy soxla dem jël, waaye duñ la tàggu, duñ la yëgal. Dañuy jàpp ba jàpp, dañuy jàpp niñ la moomee noonu lañ moomee sa alal. Doon na soxna bay te alquran wax nañu ni wala tankixu ma nakaxa abaukum illa ma xad salaf innahu kaana faxisatan wa maqtan wa saa sabila. Leer laan ñu fereen ci bi muy wax di leeral jigéen, góor bu waree takk soxna, ñi nga xam ne ñoo dagante mu takkan ak ñi araam ci moom. Xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum Ba laay ji jeex. Sa tànta wala ku bokk ak sa ndey ndey ak baay, wala ku bokk ak sa baay ndey ak baay, koo bokkal ndey ak baay, koo bokkal ndey, koo bokkal baay kese, wala koo bokkal yaay kese, wala koo xam ne sax da ngeen a bokk, bokku leen ndey, bokku leen baay, waaye yéen a bokk wenn wenn wu ngeen nàmp, ndax loolu daan na am muy nàmpaale. Ñooñu ñëpp islam daf leen tere nga takk leen. Te ci jamono yooyu daanañ doon seen soxnay baay ak seen ay mooy seen tante yi, rusuñu woon tamit forcé koo xam ne kii seen rakku ndey la wala seen rakku baay la, ñu jël ko comme soxna. Nga xam ne kon loolu biir islam dikkee nag dafa ñu lool moom dakk na. Kon loolu tamit jeneen war ma la joo xam ne lislaam jox na ko jigéen. Àggoon nañ sax ci di leen luye, di leen luye comme ni ñuy luyee fas yi ak maanaam saret ak mbaam, wala ku yor sa oto di ko luye, wala ku yor sa oto di ko luye, wala ku yor sa kër di ko luye. Te buñ leen luyee, ni nga am sañ-sañ ci oto bi nga xam da nga koy dawal dem fu la neex, bu ngeen defee ay garantie ba noppi, wala fas wi da nga koy dawal dem fu la neex di jëfandikoo ne la soobee. Jigéen gi ñu la luyee wala ñu jaare ko njëg gu yomb, noonu lañ ciy jëfandikoo nam leen soobee, di leen di ci def la leen neex te dara du leen ci fekk. Alquran ni loolu dakk na. Wala tukrihu fatayatikum ala albiqaa'i in aradna taxassunan li tabtaxu arada alxayaatu dunya, waaye wa man yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahinna xafur rahim. Kan alquran bi mu dikkee teggal na yii yépp jigéen, waaye lan la ko jigéen ñi fayee tey? Bu ñu dellusiwaatee ci tomb bi mujj wax léegi muy luye jigéen, léegi dañ ko def ci beneen façon, muy créer ay mafia, ay groupe, ni léegi dañuy xool fi jamono ji toll, ñan ñoo dàq ci jigéen ñi, moo xam ñu mën a doon. Nga xam ne loolu bu njëkk la amoon avant l'islam. Léegi nag ci biir l'islam, ci biir ñoo xam ne ay jullit lañ di ay jigéen, ñu créer ay mafia, créer ay groupe, doon ay jullit di ay jigéen, jël ay doomi jullit di ay jigéen, ñu dañuy xool ci ñoom kan moo dàq ci réew sàngam wala ci dëkk sàngam. Loolu xool ku rafet ndax jar na, question la, ndax jar na simmi nit ki ba mu set, waaw wala déet? Loolu moom ku ne xam na ni déet mooy tontu bi kuy wax dëgg. Xool taaru nit ndax jar na nga solloo ko ay yére yoo xam ni daanaka buy tëdd la koy sol, yére yu ñu xam la ci yu ñuy fanaanoo, nga xam nit rus na koo génne sax ci werandaay, waxuma la ëtt ba dem ci mbedd. Léegi nag nit dem ba sañ a jël yére yooyu sol ko ci public bi, caméra yi ni la jàkk tegu la, loolu moom mooy kersa tuxu na foofu. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ni alxayaau wal imaanu xurina iza rufia ahaduhuma rufia al axar. Nee na kersa ak ngëm Yàlla dañoo lënkaloo, benn bu ci nit ki ñàkk rek ñàkk na ba ca des, benn bu ci nit ki ñàkk ñàkk na ba ca des. Te wax yonent bi wax na ne ku ko am ku ne am nga diine, waaye ku ko ñàkk ku ne mooy mab nga sa diine, amatoo diine, mooy kersa. Kon loolu moom kersa fekkiwu ko. Te loolu it amul benn jullit bu am personnalité wala bu am dignité wala bu am looy bañ, wala sax ñu yaakaar la yenn cër yi ci diine wala sax ci kilifa àdduna yi, ci nitu garmi yi, nga nangu sa doom di dugg ci loolu, wala sax yow sa jëm bopp nga sañ a taxaw di organiser loolu di ko def. Kon loolu moom wuute nag worma ji nga xam ne lislaam jox na ko jigéen. Te ñoom ñu ni chaque jour nga dégg ñu dañuy xeexal maanaam jigéen àq ak yelleefam. Te wax naa ci tàmbali bi ni lislaam àq ji mu jox jigéen moom rek moo ko yore, keneen mënu ko ko jox. Bokk na àq yi mu ko jox, waxar na fii buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil uula. Wax na jigéen ñi leen dee leen toog seen biiri kër par rapport ak li am tey, dina dikk ci leeral bi li am ci jamono ji ñu toll. Nekk ci biir kër bu leen génn, góor ñi ñoo leen di yor, di leen woddu, di leen dundal, di leen dëkkoo, waaye di leen dëkkal, lépp lu ngeen bëgg ñu leen koy defal. Am na sax ñu àgg ci di wax ñenn ci fuqaha yi di wax ni jigéen gi bu fekkee nit ki mën na ko, askinuhunna min haysu sakantum, buñ ko mënee, ñenn ñi buñ ko mënee ca nañ leen mën a dëkkale, jërul sax mu yenu laket di dem marché wala muy fóot wala muy fubeere ci boo ko mënee. Te saay buñ leen soxlaa, saay bu leen soxna yu soxlaa, na jàppandi lool ci ñoom. Waaw, Waaye bu fekkee jigéen gi dañ koy wax toogal sa biir kër, léegi nag gaa yi ni loolu moom baaxut, d'accorduñ. Léegi jigéen ñi waruñoo lëlu rek ci biir néeg yi wala ci biir kër, dañoo war a génn ci biti. Bu ñuy publicité marchandise moo xam ne dafa bon wala produit boo xam ne day gaañ doomu aadama yi, ñoom lañ koy publicité. Ay oto noonu, lépp loo xam dañ koy wane ci lu mën na lor doomu aadama, ñoom lañ koy jox. Boole ko diw leen ba ñu weex tàll, sol leen ay yére yu bon yoo xam ni dañ leen teg ci kanamu marchandise mi, def jàppee leen ay produit. Nga xam ni yow mi nga xam ne day am lenn lu ñuy publicité nga war koo xool, au lieu que nga xool oto bi ñuy publicité wala beneen produit bu mu doon, waaye ndaw si ngay njëkk a xool ni ko jàkk ba noppi, yaakaar ni lii lay jëfandikoo, fekk ne jëfandikoo wul lool. Lu mu mën a doon, ñoom lañ de ay produits lañ leen jàppee yoo xam dañ leen di publicité, di leen jaay ci marché, di leen wanteer. Loolu nag wuute na ak war ma ji nga xam ne lislaam jox na ko jigéen. Kon ñoom mënuñoo jox àq ak yelleef bi nga xam ne moo yell jigéen bi ko suñu borom soxna la jox. Boo ko manee yooyu yépp bu mu ko def, na toog ci kër gi, nekk ci la war nekk, seere liggéeyu kër gi. Yow ngay dem di wuti di indi di ko jox. Yonent bi sallallahu wax na ci benn xadis ni ma zaala jibrilu yusini bin nisa xatta zanantu annahu yuharramu talaqahunna. Nee na Jibril de mosul deñ di ñëw di ma dénk jigéen, di ma ko dénk, di ma ko dénk, ba ma yaakaar ni jigéen daal képp koo ko fase, borom bi subhanahu wa taala dana génn ci yow, ngir fonk ko ko suñ borom fonk. Daa cee teg ni man akrama nisa illa karimun, waaye wala aanahunna illa laimun. Kon képp koo xam ne teral nga jigéen ak koo mën a doon, nee na ku tedd nga. Waaye képp koo xam ne toroxal nga jigéen ak koo mën a doon, nee na baadoo la nga, donte nit ñi dañ laa jàpp ne yaa ki gën ci réew mi wala yaa ki gën ci àddina bi. Kon loolu wuute na ak lool ñun li ñuy def. Même buñ la woowee ci benn concours, ak concours bu nu mu mën a doon ak lu mu mën a tudd, bu fekkee dafa wuute ak lislaam moom da nga caa war a génn, waroo caa dugg. Te lépp jullit bu fekkee gëm nga, ndax suñ borom saa bu wax ci alxuraan li ci ëpp ginnaaw bi ñuy nangoo ba gëm manam ñi gëm rek lay waxal léegi, waxatul ak ñi gëmut. Buñ la jox àdduna ak li ci biiram, responsabilité bi yow waajur bi, ndax wax naa léegi ñu doom am nañu ko bëgg, mënuñoo fexe ba am ko. Kooko yàlla jox nag, jox na la responsabilité bu rëy boo xam ne loo ci sàggane lu mu néew néew di nga ko layoog moom ci kanam sa borom. Wax nañ ni doom dina layoo sax ak waajuram ci kanam suñu borom ci tur wu mu ko tudde te mu nekk tur wu baaxut, tur woo xam ne tur jullit. Kon war ngaa xam ne sa doom sa nawle la, àllu àdduna waru laa tiital. Li Wolof Njaay di wax naan comme mar naan taxa naan póotit, boo rëbbi na tijjee nga rus, loolu moo ci nekk. Buñ la doon digg ay milliards ak lu mu mën a doon, warul tax nga dem ci concours boo xam ni da ngay toog nii, wala góor ñi dañuy toog nii jóge fu ne, jigéen ñi toog nii, ñu jaxasoo. Yow nga nekk jigéen wow bët nag moom weesuwul lool, wala dëgër dëgër fit, wala te say kilifa, wala say kilifa buñ ci àndee wax xamuñ li leen war, nga nekk ci biiri góor di dem ak a ñëw, di wañaaru, di mel lu kenn xamul lu mu doon. Loolu moom bu ñuy wax war may jigéen ni ñoom ñu ne dañuy kaas jigéen seen ak seen yelleef, wala dañ leen a bëgg dimbali ci façon boobu noonu, boole ko di leen def leen ab mafia, mooy li ma wax léegi, di leen luye ay nit, ay góor ñuy jëfandikoo ci ñoom anam ba leen soob. Te kuñ ci luye nit te bu njëkk ba, bu fekkee ni kii ku mën a liggéey la, dañ koy liggéey la def ko comme jàmm. Bu fekkee ne koo xam ne gars yi seen xel dafa nekk ci moom, dañ koy jël jëfandikoo ko ñam leen soobee ci waxtu mu leen soob, te duñ ci am benn yërmande, duñ ci am benn sentiment. Kon nañu xool loolu amoon avant l'islam ak l'islam bi mu dikkee lim leen teggil, ak ñoom lii ñu dikkaat fas yéene koo fay l'islam, ndax yell na waaw wala déet, jaadu na waaw wala déet, jaaduwul benn yoon. Te loolu lépp wutum alalu àdduna rek moo leen ko yóbbee. Dig nañ ma nangam, dig nañ ma nangam, dig nañ ma nangam, moo tax ma dugg ci lu xaraam. Loolu du raison. Donte ñoom ñi nga xam ni ñooy def loolu, ñooy jiite mbir yu mel noonu ci bépp réew ci àddina bi, te tuddoo ay jullit la ñuy def moom, ku xam dara, ku fer iji ci diine, di nga xam loolu moom lu xaraam xaraam la. Ndax alxuraan fonk jigéen, warmaal gu mu ko warmaal moo tax mu ne ko del muur sa yaram wépp. Waaw, qul li azwaajika wa banaatika yudniina alayhinna min jalaabibihinna. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal say soxna ak jullit ak jigéen jullit yépp nañuy muur seen yaram ba mu daj, ba mu daj kap, bu dara génn, buñ sol sax lu yaraax loo xam ne boo ko xool di nga mën a seen dara ci seen biir. Déedéet, li ko tàmbalee kaw ba suuf.
Li ko tàmbalee kaw ba suuf nañ ko sol. Te bu mu nekk loo xam ni day dang ci seen yaram. Au contraire, léegi ni ñuy wanee taaru jigéen ñi mooy dañ leen solo lu dang, lu gàtt, boole ci yaraax. Seen dañ nekk ci biti ni fang, ñu def bopp neen. Di dox doxin woo xam ni nit rus na koo dox ko am kersa, rus na koo dox romb kilifa gu toog, wala sax nga romb koo xam nawloo nga ko. Kon wuute nañ ak lool diine ji ñu nekk ni moom la ñuy dund. Lenn yóbbu leen ko nag lu dul ay complexe, dem jëggaani loo xam ne ñun du suñu aada, du suñu culture, du suñu cosaan, te bokkut ci liy tax ñu naw ñu. Te mboolem ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo xeet yooyu, du ci am kenn koy xool ba naw ko, wala nga respecté ko, wala sax ngay sàkku diglu ay waxam ngir am leen loo jariñoo. Ndax matuñu. Seeni jëmm mën naa yéeme ci buñ soloo, waaye bu ñu waxee dañuy mel ni gattax bu funox, gattax boo xam dafa maxe. Wa ida raaytahum tujibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasmaa li qawlihim ka annahum xusubun musannada yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim huwa al-aduwwu faxdarhum qaatalahum llah. Am na si ñoom ñoo xam ne boo leen gisee seen colka, seen ay grand mbubb wala seen yére nu mu mën a mel, dañuy yéeme lool. Waaye bu ñu waxee rek seen wax ji day suufe, day wayadi, dañuy mel ni gattax boo xam max gi da koo max ba mu jeex takk, taxaw ne da nga koy laal rek mu daanu. Alquran nee na ñooñu nañ leen wattandiku, nañ leen sori. Kon nag responsabilité bi gën a mag mooy kon ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci bopp réew mi ak ci diine. Te képp kuy njiit nga jiite nit ñi ci wàllu diine, wala nga jiite nit ñi ci wàllu àddina, wala nga jiite nit ñi ci lu mu mën a doon rek, wax naa ko ba tey, loolu nga jiitee nit ñi suñ borom ëllëg yow lay taaj ci seen kanam laaj la nan nga leen jiite woon. Yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, mbooloo mu nekk suñ borom ci seen jiit la leen di àttee. Kon nag responsabilité, wax naa ko ci émission bee jàll, bi gën a rëy ci responsabilité yi bokk na ci suñ borom teg la ci boppum réew nga jiite ko. Ndax lu fay xew rek loo xam ne dafa soxal askan wi, dafay gàllankoor seen dund ak seen nekkin, loolu war nga koo xam, war nga koo saytu. Ndax kenn warul signé benn papier bu toll ni koo xam ne day def ay mafia, di luy ay jigéen, di leen makaro ak ay yeneen nit, te loolu firnde yi moom ñépp gisandoo nañ ko, lu yàgg yàgg la. Day def nag bis bu nekk rek day am lu génn, am lu feeñ. Dem na ba ci suñu théâtre yi ñu ngi suyee loolu. Ndax gis naa ci benn rek boo xam ni nan la nit di jàngalee, man ni damay suyee film, damay yee ndaw yi, xale yi ñi xamul. Waa jàngal ndaw li xamul lan la ci nga nekk ci théâtre di jigéen di soloo ko simmi ko, ñu lay caméra, solu sol tubéy ak simmi, ñu lay caméra bi nii teg la télé bi ñu lay xool. Léegi loolu ban jàngaleef nekk? Xanaa jàngalal ni nit ki am na liberté def lu ko neex, def lu bon. Lu bon ñëw na mu jug jamono axiru samaan dëgg. Lan la wuti ci théâtre ñu ne dañuy jàngale ñaar ñii ay borom kër la ak soxnaam, ñoom ñaar ñu ne dañuy jàngale couple ni mu war a demee. Waaye léegi lan la ci bokk benn néeg ak summeeku sangu ci benn mbalaan ci théâtre? Ñooy dañuy jàngale borom kër ak soxnaam nan la ñu war a mel. Loolu lan la ci wuti? Loolu ay question la, nañ ko indi. Lan la ci wuti? Lan lañ bëgg a jàngale foofu? Lan lañ bëgg a jàngale tamit ci ñi nga xam ne même bu ñuy sangu sax ci théâtre yi dañuy simmeeku ba set, caméra bi jël ko, ñu naan dañuy théâtre, dañuy film. Moo tax lii xew ci théâtre yi kenn xamul lu mu doon. Bu la ci kenn wax lenn lu dul lu ëpp ci ndaw ñi li fi yàqu ñoom ñoo ko yàq. Ak ñi nga xam ne dañuy créer ay xale, maanaam ñu toll ci jàng, ñu leen di defloo ay compétition yoo xam ni ay way lay doon, ñuy xool kan moo dàq way ci ñoom, wutal leen ay référence. Te laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axir. Royukaay bi gën a rafet te gën a tedd kay mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom lañu alquran joxoñ. Te in tutiuhu tahtadu, ndax wa ma ala rasuli illa al balaaxul mubin.
Moom mooy ki nga xam ne bu ñu ko toppee jub, te risaale bi ko suñu borom joxoon jotul nag ba mu leer nañ ci bopp ñëpp, lëntatul kenn. Kon nan lañu war a créer ay xale yu góor ak jigéen, di leen defal ay compétition ci ay way, ku dàq way, di leen colal col gu leen neex, di lekk si ñu alal ju bari nag. Te ñañ koy def en général ay innocent la ñu doon, duñ xam dara, seen xel mi du màccaguñ jëm ci àdduna ci lenn, ñoom xamaguñ dara. Ñoom lañ jël utiliser leen, ger seen waajur yi, seen waajur yi nag tayle seen avenir doom ci lan? Ci mbumbaay moo xam du mujj fenn, dalay alak. Buñ la ci joxe ay milliards nga lekk ko, yëgal ni yaa ngi lekk biteex bu tàng jër bu ñu ruyal ba mu ruy sa biir te yëguloo ko. Jërul ndamoo, jërul tiitaroo. Siiw mooy lan? Pour lan siiw? Bëgg a siiw rek ci lu bon, bëgg tur ci lu bon, te boo faatoo ba jóge fi lu baax noonu ñu seetal la ko. Te bi ngay dund di fi nekk nit ñi xamoon carrément ci li nga doon yëngu, dajale ay xale makkaloo, dajale ay xale teg ci pujum di leen wayloo ko feccloo, ñenn ñi génn ci mel nu leen neex. Ku ci génn ku nekk da ngay sànk moom, doo xam lu baax, lu bon ngay xam, moom ngay bëgg, mooy nekk sam xel, way ak fecc ak taasu. Te wa min annaasi man yastari lahwal xadiis, laay joj bi mu wàccee Ibnu Abbas dafa giñ ni Yàlla misik lay waxal. Kon nag war nañoo xoolaat bu baax ñi kaas ni dañuy dox àq ak yelleefu jigéen ak ndaw yi. Nañu xool ba xam lii nga xam ni moo xewoon avant l'islam ak bi l'islam dikkee, condition yu baax yii mu jox jigéen. Léegi lu mu yor moo ko moom, lu mu liggéey moo ko moom, def ko noble, def ko princesse, def ko doomu buur wala buur, nga xam def ko koo xam warul sonn, dafa war noppal saa su ne, te lu mu soxla dañ ko ko war defal. Ak ñoom fii ñu bëgg a génnewaat jigéen ñi, dugal leen ci dang-dang ju dul jeex, xemmam loo leen àddina, di leen xoy alal joo xam ne lii duñ ci mës a àgg, duñ ci mës a jot. Fexe ba naan seen yuur, na nax leen ci xel, fexe ba tënk leen ci xel. Gannaaw tënk nañ seen xel nag, léegi luñ leen def loola rek la ñuy def, luñ leen def lewul duñ def loola. Def leen ay marchandise ci mbedd mi, di leen wanteer nii, lu soob waay jël. Dem ba sañ a jël ay këyit jox jigéen carte boo xam ni sañ naa taxaw ci mbedd mi ni de ni maam di jaay boppam, sañ na koo def ci mim réew mu toll ni Sénégal ak li fi Serigne Touba liggéey ci lu baax ci diine, nga xam ne bu dul woon moom ñun tey kenn du xam lu ñuy doon, duñ talatoo fi sax di wax. Ñi fi jaar ñëpp kenn ku nekk dikk bay sawaar ci toolu bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te en général ñiy def yooyu yépp koo ci laaj noo tudd, tur wu sell la yor. Li nga ciy dégg tur wu tur jullit bariwut. Kon li fi bon lépp ci dëkk bi, ñi ëpp ci ñu koy def ay jullit lañu, ay doomi jullit lañu, waaye ay nit lañ ñoo xam ne askan wu ñu taamu la ñuy bokk en général. Dañuy te seeni bokk wala seeni bokk xamatul lan moo leen fi indi. Moo tax alquran dem na bay wax naan am taxsibu an aksarahum yasmaun aw yaqiluun. Waaw yéen ñi ëpp ci nit ñi, mu ne waaw yéen da ngeen du dégg wala da ngeen du xalaat. Yéen daal in hum illa kal an'aami, da ngeen a mujj mel ne ay bàyyi ma, ay mbaam ak fas ak mbóot. Li am ba des sax mooy dundug bàyyi ma yi, mbaam yeeg fas yi ak xar yi, da alquran dafa dem bay wax ni moo ëpp sens suñu dund, parce que li am ba am nee na bal hum adal, léegi ñun ñoo gën a sànku xar yi ak bëy ak mbaam yi. Ah waaye nag borom bi moom la mu diggee woon faaw mu ñëw. Te yéen wax na ci benn xadis ni nit ñëpp bu ñu xëyee kenn ku nekk da ngay xëy, ñii dañuy xëy jëm ci lu leen musal, ñii xëy jëm ci lu leen mbugal. Waaye lépp lu waay def rek wa wajadu ma amilu xaadira, di nga ko fekk mu teew. Wala yazlimu rabbuka ahada, suñu borom neen du ma tooñ kenn, bañ na ko ba def dafa araamal sama bopp tooñ, kon def naa ko muy la araamal seen diggante, kon fala tazallamu, bu leen tooñante. Tooñ nag gën a màgg mu wax dëgg Yàlla li ñuy gis ci réew mi saa su nekk, bis bu nekk nag ak bay xew moom yépp mu ne su ko wax.
Waaye ku ko topp ba mu jeex daal, li ñu bëgg a wax dëgg dëgg di nga ko xam. Ñoo xam ne kon jigéen moom cër bu ko lislaam jox keneen mënu ko koo jox. Amul kenn ku ko mën a jox ndax kenn amu ko, lislaam dong moo ko am. Ak lu wax ji bari bari nag. Kon nañu delloo sax suñuy xel te xam lu ñu fi indi ñu nekk ci, te xam ne dund gi lu gàtt la. Fii nekkul kër gu saxawaay, këru jaaruwaay la, jaar jàll. Da nga koy jàppee yow mi demanti dëkk di dox ba sonn, romb keroog garab nga toog fa noppalu diira ba nga fay def na mu gàttee, jàppal ne sa dund gi noonu la mel ci àddina. Lu waaye gàtt gàtt gis-gis xam ne wax dëgg Yàlla fii ab jaaruwaay la. Ñun ñëpp nag dañoo mujjee gëlëm, topp internet bi, topp bës bi, topp coow li, lu xew kenn ku nekk ubbee ko wax ci, ku ci am xam-xam wax, ku ci amul xam-xam wax, ku wuteeg sa morom gis-gis nga ne kii amul xam-xam. Mbir yi du xewul noonu, nañu def ndànk rek te teg ko ci axe bu leer nañ. Ñu ngi tuub baax tey jégul ci kàddu yi, lu ci jub ñu sante ko suñu borom, lu ci dëng ñu xam ne ku doon wax amatut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.